Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontante saa su ne niñ koy faral di defee fii ci seen YouTube bi nga xamante ni àdduna yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, muy Jàmmarloo TV di seen télévision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar fi ñu leen daan nuyoo ci Jàmmarloo TV. Mbokk yi nag, kii ni jàkkaarlool kenn dootu leen ko présenté, muy Sëñ Xaadim borom réew mi. Sëñ Xaadim borom réew mi, borom Ngor, Wakaam, Yoof, borom Siin ak Saalum, tabar fakàlla masàllaa. Mu nekk marabu boo xamante ni lu mu la wax samedi, boo xëyee dimanche suñ borom daal di koy tombeel. Mu nekk nit koo xam ne nag lépp lu mu la wax dinaan la bu neexee Yàlla incha Allah. Mu nekk koo xamante ni waa diaspora bi, waa réew mi, waa bitim réew, ñëpp xam nañ Sëriñ Xaadim borom réew mi, borom seet mu leer mi. Ah, ki nga xamante ni dalay seetal boo ñëwee, ki nga xamante ni boo ko woowee dalay seetal, ki nga xamante ni boo ko vocalee tamit dalay seetal. Muy marabu bu mag, muy ku Yàlla baaxal, mu am ay nag ay xar baax yu doy waar yoo xamante ni mi ngi ci moom Sëriñ Xaadim borom réew mi. Yaakaar naa ni guddi yi moom kenn dootu leen présenté Sëriñ Xaadim borom réew mi. Man Ndiaga Star nag maa ngi nuyu waa diaspora bi, du nuyu waa région yi, département yi ak li ko wër yëpp. Thiès it dinaa ne fa sarax daal di nuyu waa Thiès, waa Medina Fall, waa R100 ak li ko wër, ndax am nay soppe Serigne Khadim borom réew mi yoo xamante ni ñu ngi Thiès, dañ leen di gis ñuy woote, dañ leen di gis ñuy commentaire fii ci Jàmmarloo TV. Wooy leen di abonné, di partager Ndiaga Star ak Serigne Khadim, lépp lu xem ci réew mi ngeen koy xamee fii ci Jàmmarloo TV. Serigne Khadim borom réew mi, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di sant waa Jàmbaarloo TV gi yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di la sant yow Ndiaga Star, yow mi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla macha Allah, tey tamit mën nañ wax ne fu ñu mënta nekk si àddina suñu xel du dëñ si yow, te ndax yaa ngi jàpp ci suñu liggéey bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñu la ci sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Lu ñu mënta mel tamit yow la rek, yow yaa ci teg sa tànk, xar sa tànk tubéy rek.
Yaay borom réew mi.
Def kon ñu ngi sant waa Jàmbaarloo TV, di sant seen bi bu baax a baax a baax, ndaxte wax dëgg Yàlla lépp loo xamante ni tey sëñ Xaadim borom réew mi ñu ngi koy tudd fu nekk, di ko ndokkel fu nekk ata wax dëgg Yàlla Jàmbaarloo TV def na ci liggéey bu am solo. Ñu lay sant yow Ndiaga Star bu baax, di sant nag waa diaspora bi, maa leen di sant, maa leen di gërëm. Gis naa seen yéene si man, gis naa tamit seen bëgg-bëgg ci man, surtout Omar borom li nga xamante ni mooy Suède, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm. Ndiaga mooy ki nga xamante ni moo la doon seetaan en direct fii ba Suède.
Ok.
Envoyé naa la vidéo bi.
Waaw, moo defoon vidéo bi.
Waaw, moo defoon vidéo Waaw, moom Waaw, Omar borom Waaw, kooku sa xarit la.
bi nekkee plateau ca làmb ja. Omar borom Suède. maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Sa soppe la, démb rek mu ngi la doon laajte. De ñu koy nuyu di ko ziar au passage. Ndiaga tamit mooy ñi nga xam ne tamit ñu ngi toogoon ci vidéo bi. May xaritam yeeg.
Waaw, waa njabootam.
soppeem yeeg, wax dëgg Yàlla Ñu ngi la doon seetaan en direct.
Non, Omar faa nga jox ko sama numéro, des fois ñuy déggante. Parce que tamit nit ku baax tamit nekk sa xarit, vraiment maa ngi koy ziar bu baax, Omar borom Suède, borom diaspora bi. Omar, émission bi yaa ko moom.
Waaw, noonu la demee ndax Ndiaga Star nag démb dañoo demoon Thiès. Bi ñu demee Thiès nag wax dëgg Yàlla waa Thiès yëpp génn nañ. Macha Allah, ma leen di nuyu au passage. Waaye Ndiaga Star man li ma jaaxal bi ma duggee Thiès, dama rek Ndiaga Star rek laay dégg.
Déedéet kay.
Waa ñi naan Ndiaga Star, Ndiaga Star, xanaa xamoo yow Ndiaga Star lu tax du ñuy may ñeneen ñi muy may waa ah Ndiaga Star nag. Wax dëgg Yàlla Waa dee leen jàllale.
Waaw, di leen jàllale si délicace yi. Waa Thiès maa leen di nuyu ñoom ñëpp.
Waaw, Waaw, ci plateau yi surtout taximaan yi.
ak li ko wër.
Borom jagartaa yi. Dee leen jàllale, say fans lañ, ndax démb dugg naa li nga xamante ni moom mooy Thiès. Waaye wax dëgg Yàlla Thiès yëngal nañ ko yëngal gu saw, yëngal nañ fa yëngal gu doy waar. Ndiaga Star am nga fa ay soppe di foo mënti toog nag. Dee leen siyaar. Dee leen nemmeeku, ndaxte ñoom wax dëgg Yàlla dañ la bàyyi xel ci sa chaîne bi, bu ñoom ñëpp si lañ abonné.
Jàmmaarloo TV.
Waa Jàmmaarloo TV. Kon Ndiaga Star am nga Thiès ay soppe. Dee leen nuyu.
Di leen nuyu bu baax.
Foo mënti toog ci plateau.
Dëgg la.
Foo mën a nekk ci télé ak fu mënti nekk ban plateau, del nuyu waa Thiès baax a baax, ndax dañ lay bégee. Loolu moom am naa si lu ma leer nañ. Waaw. Waaw, ñoom nag ñoo tax ma jàllale message bi, ndaxte dañ ne ma waxal Ndiaga Star ne ko ah waa Thiès tamit bu mu leen di fàtte nay jàllale Thiès, parce que Thiès tamit si Jàmbaarloo TV la Kon nag wax dëgg Yàlla Ndiaga Star say soppee ngoog.
bokk. Waa Thiès maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, sëñ Xaadim, ndax Thiès nee naa la tabar fakal la ay jàmbaar fàq dënn rek moom moo fi nekk ba Thiès vraiment ay jigéen tamit yu jàmbaare, ah benn dëkk ñaari gaar, tabar fakal la ñoom rek ñoo ko am ci réew mi. Waa Thiès Nuyu naa leen bu baax yéen it, émission bi am ngeen ci wàllu acca. Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, coow li bari na. Yaakaar naa ni avant combat bi mu taxee boobu léegi ñu ngi ci def ay waxtaan man ak yow ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang numéro 2 ca Pikine, waaye Reug Reug, Omar Kane Reug Reug ca Caaroy. Sëñ Xaadim, combat bi coow li bari na, polémique bi bari na ci médical lam du médical, coow li bari na ci diggante ñoom ak makkan ak lu ni mel. Yaakaar naa ni balaa ñuy ñëw di def émission man ak yow, da ngay seet ba pare ci ndaali li la ndaali jox nga ñëw jàllale ko fii à travers Jàmmarloo TV, te ndaali du waxantu. Sëñ Xaadim, nan nga gisee combat boobu, bataille mystique?
Waaw, combat boobu li ma si mën a gis wax leen ko te mu nekk loo xamante ni bu promoteur bi moytuwul tuuti rek mën naa yàqule. Ndaxte jamono jii nii làmb ji ku parewul doo ko bëre si Reug Reug wala Boy Niang. Gàllaaj yi nii lay defante.
La ilaha illallah.
Ndaxte premièrement ba la ma leen waxoon moo nekk nii. Nee naa leen làmb ji dafa taxaw ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni 50-50 la.
Dëgg la.
Waxoon naa leen ko avant combat, bu ngeen duggee ci Jàmbaarloo TV di ngeen ko gis.
Waxoon nga ko.
Lamb ji képp ku ci parewul ci diggante Reug Reug ak Boy Niang du bëre.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, ak ku mënti doon laa la wax de. Lamb ji bu fekkee ne maanaam promoteur bi jugu ci lamb ji, mbëri parewuñ mystiquement, mbër mu ci parewul doo lewaatoo arène nationale. Wala boo lewaatoo arène nationale say mbokk dañ la lëng.
Muy Boy Niang, muy Boy Niang,
Muy Boy Niang muy Reug Reug.
te promoteur bi jël na xaalisam investi ba pare, sëñ Xaadim jàpp dat ba combat bi commencé ak coow.
Dama ne la lamb ji nii lu leer laa lay wax, dama ne la képp ku parewul ci mystique doo ko bëre. Muy si Boy Niang muy si Reug Reug. Force da ngay pare bataille mystique mën a songu làmb ji. Pare woo bataille mystique da ngay daw génn doo ko bëre. Wala boo ko bëree say mbokk dinañ la lëng génne la arène nationale.
Muy Boy Niang muy Reug Reug.
Barki alxuraan daali lu waxantu. Combat boobu combat safara dëgg mi ngi noonu.
Sëñ Xaadim, taxawal tuuti. Xam nga sëñ Xaadim, ñaata yoon laa la woo?
Ñetti yoon.
Sëñ Xaadim, fii ñu toll nii tey, àdduna yëpp yow la ñuy déglu ci Jàmmarloo TV.
Waaw. Dafa leer.
Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug, bataille mystique bi bari na trop.
Aha. Aha.
Promoteur bi jël na xaalisam dugal ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug. Yow nga ne promoteur bi bu deful ndànk pour combat bi taxaw dina nekk lu xaw a doy waar.
Li ma lay wax nii nañ ko biddi teg ko. Li ma lay wax day ñëw. Kulu maara maa mën maa ëpp doole. Déggoo ma de, maa féetee xale.
La ilaha illallah.
Maay borom arène nationale. Ku weddi laajal. Déggoo ma de, dama ne la combat bii nii si diggante Boy Niang ak Reug Reug, mbër mu si parewul mystiquement doo ko bëre. Wala di nga ko bëre say mbokk bës boo ko bëree sa pare woo say mbokk dañ la lëng.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, li ma la wax nii dafa leer.
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Waaye si ñoom ñaar ñëpp nga naan ma lan. Combat bii nii mystiquement promoteur bi sax bu parewul dëgg, deful ay sarax si làmb ji, jógul ci làmb ji dëgg pour làmb ji am dana doon problème de, wala alala mën naa tasaaroo de.
Boy Niang Reug Reug toll na foofu sëñ Xaadim.
Barki alxuraan xaw ku tëgg combat bi lay njëkk a avertir ne ko mu jug ci boppam.
Makan be nga ko tëgg.
Bu jugee ci boppam na jug ci boppam bu bëggee combat Boy Niang Reug Reug am. Làmb ji faw ñu saraxe, faw ñu defal ko ay bagage. Ñaari mbër yi képp ku ci parewul mystiquement doo bëre, ndax làmb ji dafa doy waar.
Allahu akbar.
Làmb ji la fay xeeñ neexul ci ñaari mbër yi.
La ilaha illallah. Ci ñoom ñaar ñëpp.
Mën nga koo bëre ba pare daan dootoo daanaat.
Nga bëre ba pare nga daan dootoo daan kenn.
Dootoo daanaat, da ngay nekk jigéenu arène nationale.
Ku ñëw jaar sa kaw jàll.
Waaw.
La ilaha illallah. Loolu de musiba naaru laa la sëñ Xaadim.
Wala boo fa jugee say mbokk dinañ dem taxaw ji la pour nga nekkaat la nga nekkoon. Waaw waaw. Kuñ ci daan ba toog sa kaw da nga jóge waat say mbokk de, wala boo ñëwaatee arène nationale di nga mu xat suuf.
La ilaha illallah.
Gàllaaji fa nekk du gàllaaji coma de, ndaali du waxantu.
Dëgg la.
Ndaali mu ngi si biir du waxantu. Combat bi mystiquement ku parewul mystiquement ci diggante Boy Niang ak Reug Reug combat bi du am.
La ilaha illallah.
Ñu ay lay rek ñoo fi am, ay waxu naka sa xandang rek.
Ah mais Reug Reug dégg naa dafa dugal médical wala dafa bëgg a dugal médical, en tout cas coow li bari na ci.
Waaye ma ne ay waxu ndaxa sa xandang rek moo fi am. Ma ne Reug Reug boole nañ ko ku gën a ngand Boy Niang MMA te daf koo bëre ba doon champion d'Afrique.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon lan mooy problème bi?
Lan mooy problème bi?
Waaye nañ wax dëgg ci ñaari mbër yëpp, képp ku ci parewul waaye doo bëre.
Ah dégg naa la sëñ Xaadim, dégg naa dañ kaa gaañu si épaule.
Waaye ma ne képp ku ci parewul doo bëre.
Mais dafa mel ni médical bi njëkkoon am ci waa kër Boy Niang la njëkk a jóge.
Waaw
Ñu demaat ba ci yàgg médical ñu koy dégg ci waa kër Reug Reug.
waaw. Lamb ji moo parewul, mbëri ñoo parewul.
Xel ñaaw na.
Nañ waxante dëgg, kenn okku benn suñ ci.
Tous moo leen jotul, lu ñu bëgg ñu ngi koy dox.
Ndax bu njëkk bi ne woon nga ma Boy Niang 2 dugal na médical, waaye dara jotu ko Ndiaga Star. Bataille mystique bi dafa njort ne Reug Reug daf ko dominer, moo tax médical am.
Waaw, parce que loolu boo ko gisee ma wax la ko ndaali la. Ñaari mbër yi li ma lay wax nii, amul sëriñ buy Taxawu Sénégal fii di ñaan laa la wax de, dindi sama wax man teg waxam.
La ilaha illallah.
Te sëriñ bu ci ñeme ñëwal ma défier la ci combat bi.
Allahu akbar. Sëñ Xaadim lay wax ni.
Dama ne sëriñ bu ma ñeme ñëwal ma défier la.
Mara yi pare nañ pour taxaw Boy Niang de.
Te képp ku ma ñeme nag, bu la neexee buñ ñu fay ñu dem arène nationale.
Mara pare nañ pour ba indi Reug Reug de.
Déggoo li ma la dama ne la maaraay nañ nekk ci ginnaaw Reug Reug, maaraay nañ nekk ci ginnaaw Boy Niang, nañuy doon ceddo, nañ doon saltige, nañ doon lu leen neex, waaye combat bi suñ parewul mystiquement ñaari mbër yi duñ ko bëri.
La ilaha illallah.
Lu garaaw laa lay wax.
Ndax da nga ne woon Ndiaga Star combat bi 50-50 la ci côté Reug Reug, ci côté Boy Niang numéro 2.
Waaw, parce que dama gisoon luy xew ci biir.
Dëgg la.
Parce que ba ma koy def, dama gisoon luy xew ci biir. Ndaxte ñi nga waxoon, ñi joxoon, ñu bëri dañoo joxoon favori ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug.
Dëgg la.
Man nga ñëw effacé loolu yëpp teg 50-50 te moo daw jamono ji.
La ilaha illallah.
Ndaxte boo xoolee ñaari mbër yi tusa leen dalul.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaye ñëpp a ngi entraîné.
Muy médical bu njëkk ba
Waaye ma ne médical ak ñàkk médical a ci am.
ak médical bu mujj bi.
Waaye ma ne nañ bëre.
Boy Niang sañ na loolu.
Waaye ma ne nañ dem bëre, dañ leen jox seen.
Reug Reug sañ na loolu sëñ Xaadim.
Waaye ma ne nañ bëre combat bi, buñ yàq lamb ji.
Allahu akbar.
Waaye ma ne buñ yàq lamb ji, nañ dem bëre ji.
Wa salaamu qawlan min rabbin rahim.
Amateurs yi dañ leen di xaar. Ma ne Makaan dafa financé ay millions ci diggante Boy Niang ak Reug Reug.
La ilaha illallah. Makan Mbeng.
Li laa war a soli nañ ko bëreel bésam bi.
Dëgg la.
Waaye bés bii bu ñu parewul, Makaan sa lamb ji du am. Maa la ko wax.
Allahu akbar.
Ñaari mbër yi buñ parewul mystique, Makaan sa lamb ji du am. Da ngay sonal sa bopp rek.
Kon lamb mystique la.
Lamb mystique dëgg ngi nii nag. Fii sa ebaani doole wata ya.
La ilaha illallah.
Sa ebaani doole wata ya.
La ilaha illallah.
Dama ne la sa ebaani doole wata ya. Làkkat yi xam nañ li may wax.
Ah, loolu mooy lan sëñ Xaadim?
Dama ne soo amul doole doo bëre.
Dëgg la.
Soo parewul doo bëre.
Dëgg la.
Ñaari mbër yi dañoo parewul.
Allahu akbar.
Kenn ku nekk ngi nax sa borom si bataille psychologique.
Bataille psychologique mystiquement.
Mooy daw si combat bi si mystiquement. Kon waaye ma ne waa kon Makaan, ma ne yow sa lamb ji boo parewul dëgg, génne woo ci sarax dëgg, wala ñaari mbër yi parewuñ par mystique, Makaan maa la ko wax man sëñ Xaadim borom réew mi, bindal téere nga teg.
Waa kër Boy Niang. Waa kër Reug Reug.
Man lu ma wax ci dëkk bi bàyyi leen xel, lamb ji du am.
Allahu akbar.
Maa la ko wax man sëñ Xaadim borom réew mi, borom la mu dof bi, borom Yoof Wakaam.
Lamb ji du am wala dina yéex am.
Billaay wallaay taalaay, wala lamb ji dina yéex a am.
Makan Mbeng wool Sëriñ Xaadim borom réew mi, ndax nee naa la làmb boo ciy dugg da nga koy aar ba pare di xollu dat bi di ci wut ay sarax di jokkoo ku mel ni Sëriñ Xaadim mu lay aaral làmb ji, ndax bëri ni ñuy paree Makan Mbeng noonu nga war a paree. Sama xel dem na ci Baye Jaga Star.
Ñaata nag yi ñuul ñoo dee? Waaye buñ ma wax loo ma génn secret.
Bàyyi li nga wax sëñ Xaadim.
Ñaata nag yi ñuul ñoo dee?
Ñag yi ñuul ci combat bi, ci combat Reug Reug Boy Niang, muus bu ñuul.
Ñaata nag yi ñuul ñoo dee? Ana muus mu ñuul bi? Ana muus mu ñuul bi? Ana muus mu ñuul bi?
Laa ilaha illallah.
Waaye ana sacrifice yi? Kon de kon duñ bëre.
Sëñ Xaadim, muus bu ñuul lan lay wut ci combat Boy Niang?
Waaye ma ne ñoom xam nañ ko.
Sëñ Xaadim, fan la nit mën a jëlee muus bu ñuul?
Ko
Muus bu ñuul.
ma ne ñeenti tànk borom muus yi ñuul yi xam nañ ko, borom yëkk yi ñuul yi xam na boppam.
Laa ilaha illallah. Waa kër Boy Niang la, waa kër Reug Reug la, wala Makan moo génne muus bu ñuul bi tey ñu ko.
Ma ne xam nañ seen bopp. Ma ne xam nañ seen bopp. Ma ne muus mu ñuul kuk day génn si làmb ji. Saraxu déggoo li ma la wax de, ay saraxi muus yu ñuul ngay gis.
Njaga jombi amul heure.
Làmb ji,
Man Ndiaga Star de jombi naa.
lamb ji barki alxuraan karim, gars yi xoolal, dama ne leen teeleen li ma leen di wax.
Mbokki Jàmmaarloo TV abonné leen.
Lamb ji nii pour mu am ñaari mbër yi faw ñu pare mystiquement. La tànk mbër yi parewuñ mystiquement, Makaan sa lamb ji du am. Na leer.
Dégguma laa wax sëñ Xaadim.
Dama ne ñaari mbër yi la tànk parewuñ mystiquement, nee naa ko Makaan lamb ji du am. Sa lamb ji bés bi dafa diis, sa lamb ji bés bi dafa diis, sa lamb ji bés bi dafa diis.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Sëriñ ñi la ko seetal na ko tëgguñ ko, gisuñu ko.
Allahu la ilaha illallah.
Yow Makaan, sëriñ ñi la seetal lamb ji ne la nga tëgg diggante Boy Niang ak Reug Reug, ne la soo si tëggee dag ci génn, wallahi la si laa ilaha illa huwa, ñooñu gisuñu lamb ji.
Inna lillahi wa inna.
Bés bi dafa taxaw ci bés bu diis, bés bi dafa taxaw Makaan ci bés bu diis.
Mbokki Jàmmaarloo TV
Te ñaari mbër yii la tànk parewuñ mystiquement, Makaan teel li ma lay wax, lamb ji du am.
abonné leen. La ilaha illallah. Tey sëñ Xaadim borom réew mi, borom Ngor Wakaam Yoff, borom Siin ak Saalum.
Bés buñ paree nag mystiquement dinañ bëree,
Buñ paree mystiquement ñoom ñaar dinañ bëre.
dinañ bëree. Waaw,
Waa kër Boy Niang bëre.
waa kër Reug Reug bëree. Te di ngeen gis lu ngeen mësul gis.
Allahu akbar. Ci làmb jooju
Ku ci am jagarta wala engin ngay dem, soo moytuwul doo ñibbi de.
mbaa dañ lay sacrifier.
Déggoo li ma la de, lamb jooju moo gën a dof presse Modou Anta.
Ah, ak moo daan tak presse problème bi ni mu ci nekkee woon.
Waaw, waaye lamb jooju moo gën a sadik Modou Anta ak presse laa la wax.
Laay te est-ce que xam nga ni Makan ku war a jug ci boppam, ndax moo daan tak presse njëkkoon nañ ko jàpp mu yàqu ak yeneen i combat ak yeneen difficulté yi am ci combat yi.
Waaye ma ne Makan bët bidiwam bi daa wàcc.
Biddiw bi dafa wàcc.
Makan papaam anam ba mu demee ba léegi mooy loolu.
Ba sunu papa Gaston gaañoo, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Xaree ko àjjana.
Ndeysaan.
Boobu Gaston dafa yóbbaa, dafa nekk koo xam ne ni dafa taxawoon Makan fu leer, waaye jamono ji Makan dafa wàcc.
Allahu akbar.
Moo tax bés bu mu jàpp am ay gàllankoor. Jamono ji Makan bopp bi dafa tëju.
Makan jugal ci sa bopp.
Makan bopp bi dafa tëju ndax dafa financé ay millions ci combat boobu.
Hey Reug Reug Boy Niang.
Te wallahi combat boobu bu amul Makan dana daanu.
Mbokki Jàmmaarloo TV lay wax ni sëñ Xaadim.
Billaay buñ ko bëreelul combat bi jàpp si bëre ko, Makan dana daanu.
Ak xaalis bi mu yor yëpp.
Ay millions dina tasaaroo ci moom.
Ak li fi papam bàyyi yëpp.
Waaye ay millions laa la wax dina yàqu ci Makan, alalam dina yàqu.
Ñu naan ko promoteur the king.
Waaye déggoo li ma la wax, je kick et je kick et je kick et je gagne lañ wax. Déggoo li ma la wax de, je kick et je kick et je gagne. Loolu lañ wax.
La ilaha illallah.
Ay lan mooy the king?
Ah
The king, the king et the king et the gagne.
mais lan moo tax Xaadim Reug Reug saa buñ ko jekkoo nga gi dégg médical, wala Boy Niang saa buñ ko jekkoo ñu dégg nga dégg médical, lan mooy problème bi ci wàllu musul am histoire, musul dugal médical moom Reug Reug.
Lu ma leen waxoon, Reug Reug da ngeen ko mës a gis mu dugal médical? Ñaata combat la bëre dugalul médical? Kon bu dugalee médical ngeen xam ne bataille psychologique la, mystique bi la.
La ilaha illallah.
Reug Reug musul dugal.
Ci carrière waaw, te daa bëre, te daa bëre.
Bombardier moo gën a diis Boy Niang fuuf te da kaa bëre.
Dëgg la,
Sa Thiès moo gënoon a sadik te da kaa bëre.
dëgg la.
Ma ne dafa ñëw ba ci Boy Niang dugal médical, ndax jamono ji xam ne ne gars yi lewaatoo nañ ba agsi fa ñu war a agsi.
La ilaha illallah.
Mu xam ne nag lambu ji tàng jër la def ci moom.
Tàng jër.
Mu xam ne lambu ji mu ne xaaral ma cabaxal bataille psychologique.
Kon Boy Niang dafa mel ni préparé na ak ay mbokkam.
Daa mel ni préparé nañ ay mbokk booy préparé ba sadik nga naa ba lan yow préparé ba sadik te deret daa tuuru, nag yi dañoo dee, leneen ak leneen daa dee, leneen ak leneen daa ñëw, ay sacrifice am na.
La ilaha illallah.
Lambu ji buñ ko tëggee ngeen xam ne lépp dëgg la.
Allahu akbar.
Bu ñu wàññiwul mystique bi ngeen xam ne lépp dëgg la.
Ñii dem stade.
Makan lambam ji billaay walaay bu bëggee am jàmm, lambu ji bu bëggee am jàmm, wallaay ñaari mbër yi dinañ def nii pare bataille mystique. La tànk ñaari mbër yi pare wuñ bataille mystique duñ ko bëre.
La ilaha illallah. Kon de lamb ji buñ sàgganee saison bële la jëm.
Waaye déggoo li ma la dama ne la lambu ji buñ ci jugul dëgg, taxaw ci dëgg, wala ñaari mbër yi am jom ñoo bëre, wallaay la si laa ilaha illa lambu ji du am.
Ndax ñoom ñaar kuñ ci jekk nga wut lay.
Waaye kuñ ci jekku rek nga wut lay.
Ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Moo tax lambu ji day dem day dikk.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Lambu ji Reug Reug daa tegoon ne moom lambu ji.
Dëgg la.
Reug Reug da ngaa tegoon ne yaa moom lambu ji, da ngaa naagu ba Boy Niang fekk si la ci li nga xamante ne moom mooy bataille mystique bi.
Bataille mystique ba.
Waaye bataille mystique bi moo tax nag gars yi daw. Ma ne la ñaari mbëri saa bu ñu sëggee arène nationale dañoo pare bataille mystique.
Hey Farakodd maa ne mbaay Boy Niang numéro 2 wàcc na lamb ji de.
Waaw waaw, ba mu leer nañ.
Waaye hey Omar Kane.
Boy Niang dafa dar loxo ci poos.
Allahu akbar.
Boy Niang dafa génnee loxo ci poos.
Mais suñu xaalis muus mu ñuul bi ci ban côté la jóge?
Non muus mu ñu ne moom muus mu ñu ne non muus mu ñu loolu duma ko wax moom. Non loolu duma ko wax.
Waaye muus mu ñuul bi xanaa caare la jóge wala Pikine ginnaaw raay Pikine la.
Waaye man xaw ma fu mu jógee. Waaye muus moomu, muus mi lëndëmal na làmb ji.
Allahu akbar.
Muus moomu sacrifice la.
La ilaha illallah.
Làmb ji nii barki alquranu karim la tànk ñaari mbër yi li may wax nii tey leen ko dina ñëw.
Muus mu ñuul ba.
Man ragaluma, man lijjantiwuma ay commentaire, man lijjantiwuma ay commentaire.
Cey sëñ Xaadim, cey borom réew mi.
Dama ne la ma ne man dama ne la làmb ji, dama ne leen làmb ji safara buy tàkk di jëm ci kaw la.
Waa Pikine woo leen sëñ Xaadim, waa Caaroy woo leen sëñ Xaadim.
La tànk ñaari mbëri parewuñ bataille mystique duñ ko bëree.
Hey Jàmmaarloo TV.
Ku la ci wax ay médicament la xaw ma ay CNG rek, yooyu yëpp ay bataille psychologique la.
La ilaha illallah.
Dañ waxante dëgg waaye.
Médical bi kon bataille mystique moo ko waral.
Waaye bataille mystique yi kese la.
Mbokki Jàmmaarloo TV, xanaa jommi ngeen.
Boy Niang dafa dugal am bataille mystique. Boy Niang dafa njëkk a dugal bataille mystique la. Waaye Boy Niang daw uti ak i mbokkam ñëw feree na si kanamu Reug Reug, Reug Reug ñëw ay mbokkam dugalaat médical. Loolu mooy lan? Bataille mystique la. Waaye nañ bàyyi seen yi ñuy def.
Hey mystique, mystique ku ne amul dalaa jàppul.
Mystique dafa am.
Ku gëmul xar fa xuuf fa xar fa xuuf fa xuuf la sëñ Xaadim.
Yow mystique dafa am.
Ah
Yow ñuy rey sa yaram bi ba ñëwee ba dañuy rey sa yaram yow arène nationale nga dugg mel ni ku liw, dañ lay jàpp lëm la teg la fële.
dëgg la. Allahu akbar.
Nga naan ma mystique. Ku naan mystique bokkul ci làmb da ngaa xamul. Waaye lay daan mbër du ñëw arène nationale.
La ilaha illallah.
Kon ñun xam nañ dofuñu.
Kon lamb Boy Niang Reug Reug lamb mystique la.
Làmb mystique la, bataille psychologique bi am na. Ñaari mbër yi xanaa déggoo leen ma wala déggoo leen ma askan wi, dama ne leen ñaari mbër yi saa bu ñu leen nii lewaatoo dañoo pare bataille psychologique mystique.
Ku ci nekk soo paree ci ngay door a ñëw bëre, ku ci parewul doo ñëw bëre si.
Waaw, ku si parewul boo bëree dinañ la nga génn arène nationale, dañ la jaan jël bu bon, te boo fa jógee boo defarwul di nga yéex a daan mbër.
La ilaha illallah.
Gàllaaj yi ñëw yooyu arène nationale du caaxaan de.
Eh Makan dama lay alerter bu baax man Ndiaga Star.
Waaw,
Makan Mbokki Jàmmarloo TV, ku jege Makan wool Serigne Khadim borom réew mi mu taxaw la ci combat bi, ndax nit ku la bëgg la, nit ku la bàyyi xel la, nit koo xamante ni depuis sa papa mi ngi koy suivre di ko bàyyi xel, te dañoo bëgg yen bi oyof loolu sa kaw. Makan Mbeng tabarfakàlla, nee naa la sa bàyyi bu ñëwaatoon sa toogaay doo ko changé, ndax toogaay bi jekk na, waaye si wool Serigne Khadim borom réew mi. Loolu nag man Ndiaga Star man la engagé, waaye waa Caaroy woo leen Serigne Khadim borom réew mi, waa Pikine woo leen Serigne Khadim borom réew mi. Lu tax may wax ngeen woo ko mooy nit la koo xamante ne marabu la, xam la muy def, mën ko, Yàlla may ko ay xar baax, lépp lu muy def nag mu ciy ànd ak bu neexee Yàlla. Waaye naa leen Sëñ Xaadim mii ceddo la, Sëñ Xaadim mii
Ceddo la. Waaye damay yëngal nga naan ma ceddo, man noonu lu raw ceddo nga naan ma ceddo.
Sëñ Xaadim Mais dégg naa Dégg naa yaay sulli néew yi de.
Ceddo mooy lan? Ceddo du dara. Waaye déggoo li ma la may Waaye may yëngal gësam nga naan Waaye lépp laay def.
Borom tànku néew yi. Borom saabu néew yi. Borom karawu néew yi.
Waaye indi lépp, saabu yeeg, ndox yeeg, puso yeeg, perkaal yeeg yëpp tegal. Maa ngi nii.
Allahu akbar. Sëñ Xaadim day génne ba génne perkaalu néew bi nga xamante ni moom lañ def néew bi am juróom-ñaari fan ci bàmmeel, Sëriñ Xaadim génneel la perkaalam lépp ci làmb.
Waaw.
Sëñ Xaadim kon lu làmb laaj danga koy def.
Waaye làmb lu mu laaj dama koy def.
Man de li ma jaaxal ki lim bee tax waaye yaa
Waaye dama ne xoolal, dama ne arrête nga naan ma nii.
Laa ilaha
Ay baa mi doole wata ya. Si mi jaggi ma rek maa mi warete dama lay rey.
Allahu akbar, allahu akbar.
Su ma la fasee ba jàpp la, say mbokk danañ la yërëm.
Nga fas mbër mi takk ko ba du yëngu.
Dama koy takk ba mu ne tekk.
Ah.
Ma ñëw arène nationale nag.
Kon mbër muñ naan moo dàq ko dóor ci àdduna, Sëñ Xaadim boo ko jàppoon loxo yi du jug.
Ana ku ne woo daa ko dóor ci àddina ba mu ñëwee na loxo yi def.
Waa am na combat boo xamante ni de dañoo jàpp mbër mi ba ñëpp naan xanaa kii buñ ko dóoree du fay, dañoo jàpp loxo yi tëpp dóor kat la, du ma tudd tur, waaye Sëñ Xaadim sur boobu yaa ko yeewu ba mu ne ngodd.
Ngodd.
Ah.
Waaw, sa guy ga.
Waaye am na mbër moo xamante ni tamit mi ngi benn zone yor ay dóor mu daanoom, fii la koy jëlee ci Sëñ Xaadim borom réew mi.
Ay kooku xam na Sëñ Xaadim borom réew mi de.
Kooku du ma tudd tur, dama ciy def ko.
Non, kenn du tudd tur, koo tudd tur baaxul.
Akbar.
Kooku ku tudd tur baaxul.
Sëñ Xaadim.
Kooku tudd tur baaxul, gars yi xam nañ ni mu demee.
Cey borom réew mi.
Waaw.
Cey borom réew mi.
Man du ma wax mbër, mais mbër yi xam nañ ma. Dama ne la man du ma bàkku de. Damay dem ca lambu ja daan.
Dëgg la.
Déggoo leen ma de. Man du ma bàkku de, damay dem ca lambu ja daan. Man topp ma benn mbër.
Da ngay jóge ca làmbu ja Dëgg la.
Naan maa ngi dem di la jéem a subordonné.
Di xam sa kër.
Tubaab lu mu naan subordonné.
Dëgg la.
Dama ko dul defal benn mbër.
Ci ginnaaw benn mbër.
Topp ma ci kenn. Je suis fier.
Cey Sëñ Xaadim.
Man sama xam-xam maa ko moom.
Borom Borom
lu ma neex laa ciy def. Man maay boromu glace arène nationale, ku fa yóbbu glace tàggu ma.
Ah.
Waaw.
Waaw, glace arène nationale, mais Sëñ Xaadim mankaan yi nga yor doy na waar. Dégg naa boo jàppee mbër ba ngemb ko, benn mbër du dugal loxoom ci ngembam.
Waaye déggoo li ma la dama ne la boo ko laalee dañ lay yërëm. Man nag woowu ma mbër moo xam ne day yoot.
Mbër mu ñeme nga soxla.
Mbër moo xam ne day yoot.
Allahu akbar.
Boo ko laajee muy yoot. Man soxloo ma mbër moomu. Boo doonul ceddo demal toog. Man damay sotti sàngara rek taal mu tàkk.
Allahu akbar. Sotti sàngara.
Taal mu tàkk cumbukaay yi.
La ilaha illallah.
Kan moo fi taaloon cumbukaay yi? Arène nationale mbër mu mag koo xam ne nii dañ ko joxoon cumbukaay mu taal ko mu tàkk.
yaa ngi nii, yaa Ñëpp la fi nekkal tey Sëñ Xaadim borom réew mi. Mais nag da ngay liggéey, ku la seet si fay la lu ko jar nga dem liggéeyal ko, ndax arène nationale caaxaan wàcc fa. Yaay Sëriñ Xaadim borom réew mi, mbër yëpp say xarit lañ.
Waaw, mais
waaye ku ñëw jox la bopp nga jox ko bopp, jox ko tànk, jox ko loxo. Fi may wax ak yéen mbokk yi, ndaa yaa ngi nii sama wet.
Waaw.
Alpha Xufa yaa ngi nii sama wet.
Joxoñ ko.
Déba Déb yaa ngi nii sama wet.
Mu ngi ne le.
Baa ngi nii sama wet. Lépp a ngi nii ma jàkkaar lool man Ndiaga Sarr. Moo tax temps yi képp koo xamante ni yaa ngi may jéem a indil benke ñenke, man Ndiaga Sarr ba Sëriñ Xaadim jàpp la borom réew mi.
Ah.
Ay la
Déggoo li ma la dama ne la. Dama ne la ku la laal xam ne lépp dëgg la. Yow yaay borom guy guñ samp bam ne kook.
Allahu akbar.
Da ngay tibb di saxalaate waaye kenn du la tibb di la saxal.
Tey Sëñ Xaadim borom réew mi.
Loolu nag waxi olof la.
Waxi olof la.
Boo gasee bàmmeel ba pare, da ngay wàqi ba mu set teg peel bi. Waaye bu niw bi ñëwee du ngeen ko bokk yéen ñaar de.
Déedéet.
Da nga koy suul ak ñibbi.
Da nga koy suul ak ñibbi.
Waaw.
Tey Sëñ Xaadim.
Wax laa wax gaa yi nag nañ bàyyi loolu xel.
En tout cas suñu sëñ bi dañ lay jaajëfal, li duuf si nag li xajaloowul ci biir cin li. Dañuy tàggatoo ba beneen ñu mën a waxtaan ci yeneen i combat.
Man li may tàggatoo, damaa ree bay bëgg a dee. Benn laay ree. Mooy Magan vidéo bi dafa jeex, sama Baay Faal la nag, sama xarit la, làmb la.
Dëgg la.
Mais dama ko seetaan, dama ree bay bëgg a dee.
Mooy Makan.
Waaw, Makan, waaw.
Ndiaye di wax ci vite fait.
Waaw, borom baax la nag.
Waaw, dëgg la.
Ndax xam nga làmb deret la. Ndax deret moo fort. Makan maa ngi lay ziar bu baax a baax au passage.
Ndeysaan.
Waaye tamit maa ngi ziar waa kër vite fait, vite fait yëpp.
Waaw.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla làmb la woon rek.
Dëgg la.
Cheikh Super Jamono ak vite fait. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Dëgg la,
Ay doomi sénégalais lañ. Tey jii balaa nga ko doon xam, Tey jii problème bu ko Vite Fait amoon, balaa faa kenn njëkk, Cheikh Sabar Jamono moo fay njëkk. Waaye Cheikh Super Jamono tamit bu amoon tolof tolof, balaa faa njëkk, Vite Fait moo fay njëkk. Waaye tamit Makaan tamit dina fa dem. Kon ñu wax ne Makaan, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, yaag say njoñ, ak di nuyu tamit ñëpp, di nuyu waa Caajaay gi yëpp.
Dëgg la, waa Jaxaay.
Waa Jaxaay, waa Jaxaay, waa Gosaas, waa mafia kii bi nu mu tudd, mafia Vite Fait bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, jaajëf, ok.
Jërëjëf mbokki Jàmmarloo TV, woy leen di abonné, di partager. Moom Serigne Khadim borom réew mi, nekk nit ku baax, ku Yàlla baaxal, nekk lu fi nag benn mbër, bépp mbër bu ko soxla, soo ko contacté ci numéro yi nekk suuf écran bi, moom Serigne Khadim dina ñëw jëflante ak yow, parce que yor na ay yëfi làmb, yor na yëfi nawetaan, yor na yeneen i bagage yi bagage yi bagage. Waaye làmb moom yaakaar naa ni mun nga ko xaw a nuróoleeg nit de, waaye du ci maas te amu ceeg morom, te du ci kenn, te kenn du ci moom. Moom Serigne Khadim borom réew mi, jërëjëf. Lépp fii lay xewee ci Jàmmarloo TV, partenariat ak Jàmmarloo TV, exclusivité yi muy def yëpp fii lay xewee ci Jàmmarloo TV. Jërë ngeen jëf, woy leen di abonné, di partager. Merci beaucoup. Seen xarit, seen doomu day ci waxukaay bi, Ndiaga Star, comme noonu.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.